Pape Cheikh, kii xajul ci première partie ak deuxième partie. Xanaa ñu barkeelu rek tey jii, ndax wax nga li sëñ Touba dund ak Maam Mor Anta Sali. Moom li mu wax Maam Mor Anta Sali doy na sëkk. Sëñ Touba nee na ko la inta imaamu jiili, nee na ko yaay xutbu, yaay naamus sa jamono. Nee na ko koo jamonoon tel yow Maam Mor Anta Sali yaa ko sut. Sëñ Touba ko wax loolu bàyyi. Soxna Jaara nag kéemaanuk suñu borom la, ndax fa mu tëdd tey Poroxaan 33 at tëdd fee mu mel nee tey, te 1912 la sëñ Touba joxe ndigal ñu koy màggal Poroxaan. Baarataal la sëñ Touba yónni Saalum, sëñ Maba Awa Ndiaye, sëñ Moussa Pata Dramé ak sëñ Babacar Jëbu Ndiaye. Loolu sëñ Boussra tey yow la ñëpp di déglu, waaye li ñu bëgg a xam mooy sëñ Boussra, sëñ Touba bi mu dundee ak baayam dundin wu am solo woowu, dundin wu teggin woowu, teg soxna Jaara fa mu ko teg, lii ko wutaleeg ñëpp nag muy lii mu am ndigalul Yàlla. Yàlla moo ko digal li mu woote. Sëñ Touba Yàlla moo ko digal li mu woote, mu nangul ñëpp. Yàlla jox ko nag lu mu joxul kenn. Wax nga léegi nii Yàllaa ko xamal, moo ko wax: allamtani al-hayba hatta sirtu muntabi'an anta al alimu alladi allamta Yàlla. Pap koo xam ne nee na li ko Yàlla may ëpp na géej ak li gàcceel géej, te kenn du ko sosal, moo ko bindal boppam. Kooku kenn xamul lu mu doon. Ku suka tasxini fi hada busaratan wali qutta faydan wal fulka.
Waaye Cheikh Cheikh Anta Comme nee nga première partie mënul nekk.
Waaw. Waaw.
Dara du ci xaj.
Waaw.
Moo tax Oustaz Pape Hann ca ba ñuy tàmbali.
Waaw.
Mu ne tey dañuy xerawlu, nañu xerawlu rek.
Nañ xerawlu rek léegi.
Waaw, nañu xerawlu rek déglu.
dañoo Bëggoon sosu yoonu murit ci weeru koor la. Sëriñ Tuubaa sos ko. Mu am ci ndigalul suñu borom. Sos ko ngir liggéeyal Yàlla, waaye ngir tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu lañ bëgg nga duggal ñu ci bu baax a baax a baax a baax, ndax dafa am histoire yu ci xew yoo xam ni ñëpp nar nañ ko xam.
Waaw, bi sëñ bi melee noonu, nekk ci daara ji, baayam nekk cheikhul mudarrisin sirfan, di jàngale xam-xam, di université, doomi soxna yu bari daje fa, borom juddu yu bari def daje fa, nit ñu mag ñu bari ne fa, nekk ci ron sëñ Mbàkke moom sëñ di fa jàng xam-xam. Sëñ Tubaa nekk ci daara ji di leen jàngal. Daa mujj njàngaleem sëñ Tubaa dàqal dongo yi njàngaleem baayam, ndax xam-xam bi ci moom ak fuyoo daat yi ci moom ak bëbb gi ci moom ak mën a joxe xam-xam gi ci moom. Te sëñ bi bu la dee xamal lim lay xamal daf koy buyaade ci sa xol. Lim la xamal itam dootoo ko mën a fàtte. Daa mujj dongo yi tànn ci nekkuk sëñ Mor Sali bëgg di jàng si jàng sëñ Tuubaa. Waaye ànd ak loolu lépp it mu bokk ci dongo yi sëñ Mor yi, di dem tool ni ñëpp, di liggéey ni ñëpp. Ba mbirum dem tool moomu, sëñ Masamba Diop Sama damm ab ëlléeram ci moom. Booba seen baa ngi nekk. Ndaxte booba day gis ni sëñ bi laa yu faarixul kitaaba Mustafa, du taqli ko kaamil bi, te kaamil bi alxuraan nga bokk ko sa poqtaan yi ba noppi bëgg di bay, te dara mënta tax mu teg ko ci suuf. Du ko aj ci kaw garab, du ko bokk ci teg ci suuf. Kaamil bi moom da koy bokk waxtu wu nekk, du tàggoog alxuraan ba noppi bëgg di bay. Sëñ Masamba Diop xam ni kii am na lu nekk ci moom, mu ne ko war wàcce naa la ci loolu. Suñ la sasatee naa boole saw sas ak saw sas bay ko. Waaye loolu lépp teew sëñ Touba nekk ci loolu ba baayam am 60 at ak menn at la sëñ Mor Sali dund. Ci bopp atum sasin, ci jeex atum ama sachin 1300 ci la génn àdduna. Aw muharram mooy tamxarit. Bi mu tëddee ba xam ne yëg na ni mi ngi bëgg a dem. Te kuy bëgg a faatu kat yow da nga xam ne da ngay faatu, ndax digi dugub joo tiim, dugub da day yuuxu, day yuuxu ngir ragal dee, xam ne yow mii da ngay da war a faatu. Sëñ Mor woolu sëriñ Touba ba mu dikk ci néeg booba Ahmadou rek lañ koy wooyee. Waaye booba soxna Anta Ndiaye Mbàkke jigéen ju baax la, dafa am ñaari baat ci alxuraan yu mat a xàmmee: taxassus ak tajassus. Ishabu wa taxassasu fi Yusufa wa ixwatihi bokkut ak wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Taxassus mooy jigéen ju farlu, di bàyyi xel sa borom kër, di ko nemmiku. Taxassus nag mooy ku yëddu ak a déglu ak a dégg ndey.
Agent secret.
Soxna Anta Ndiaye di bàyyi xel sëriñ bi. Mu woolu sëñ Tuubaa. Ba mu dikkee mu ne ko damaa bëgg nga wàcceel ma ab kaamil ci sa làmmiñ bu la ci kenn rax.
Allahu akbar.
Sëñ bi def ko. Mu ne ko damaa bëgg nga jàngal ma nangam ak nangam ak nangam. Sëñ bi def ko. Mu ne ko dama laa bëgg a dénk. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko yëg naa ne waaj naa ba jëkk damay dem. Damaa bëgg fee ma jëm tey muy barsàq. Mësuma faa dem te aw ma fa jenn yaakaar ju gën a dëgër jur gii ma la jur ngay sama doom ma bàyyi la adduna. Rikk Ahmadu fee ma jëm bu ma fa dajeeg dara lu ma naqari. Rikk Ahmadu fee ma jëm bu ma fa dajeeg dara lu may fitnaal. Mu ne ko ak lan?
Mu ne ko su ma fi bàyyi ko nañ ma yóbbu déqale, ndax booba 2 at képp la am Mbàkke Kajoor, jàpp ni dëkk bi day gent. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko su ma fi bàyyi ko sama njaboot gii dénk naa la leen, ñi nga mag ak ñi nga la mag ñëpp teg naa ko seen loxo. Soxna Anta Njaay Mbàkke di dégg. Sëñ Tuubaa ne ko bismillah, foofu yi nga wax ni fa nga jëm tey, fa nga jëm te amoo fa jenn yaakaar ju gën a dëgg sama jëmm ji, dinaa la def ni mbott mu tëbi ci déeg daanu ci géej. Loxo sii ma teg sa kaw boo ko noppee yëg dinaa la teg ci loxoy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa baayam la jëkk a war loolu am ramu baayam gëm ko.
Ajjana.
Waaw, ni ko loxo sii ma teg sa kaw soo ko noppee yëg dinaa la teg ci loxoy Rasulullahi. Sëñ Tuubaa da ko bind kat, adxultu nafsi wa jamiha ahli fii jaybi afdalil warazil fadli, nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wa dihi abad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wa diini suma ahli dëgg la.
Macha Allah.
Baayam gëm ko lool. Mu ne ko la ca topp muy déqale googee fa ngay fanaani tey, ndax xam nga ni déqale kaanat, sëñ Basiir sax dafa teg ci wasar ni kaanat ahluha fi qadimi zaman borobtun saalihin. Sëñ déqale ba du soxna an mi ko sanc, ma sàmba faaxu mi ko jur, Njaga Isaa ko jur, ma sàmba faaxu mi ko jur, ko sëñ kokki Matar Dumbee ko jur. Mu ne ko fa ngay fanaani. Mu ne ko njaboot gii nga teg ci sama loxo itam dénk ma leen, dinaa leen defal, dinaa def ci ñoom lu nekkul ci aw jàng. Dinaa leen defal lu nekkul ci aw jàng. Am na ñu waxe beneen formule, waaye sëñ Touba waxewul woon noonu. Sëñ Touba mus sa saxal lu gën alxuraan. Kon bu kenn wax ni dinaa leen defal lu gën alxuraan, lu gën alxuraan amul, lu gën aw jàng, ndax jàng du defar nit, jàng sampul mbir. Bu jàng doon defar nit kon ab docteur du tux cigarette mbaa muy naan sàngara. Jàng du defar nit. Lu nekk lu gënu jàng la wax, lu newul ci jàng. Li ci santu Mbàkke newul ci jàng.
Déedéet.
Sant ngi woo xam ne du yenu du yene. Sëñ bi naa Mbàkke jàppal yenn ma doo ko dégg boobu addunay tukki. Sëñ bi naa Mbàkke jàppal yenn ma doo ko dégg mukk ci àdduna.
Cey walaay wax nga dëgg.
Sant wu ne ngi ci barabi caaxaan yeeg barabi mooy koy yàlla ba mu des sant sëñ Tuubaa yi. Dégg nga flagrant nga gis koo xam ne kii day yor sant sëñ Tuubaa yi ba noppi def manifeste ak doyde wala ak mooy yàlla. Nga xam ni sant la woo xam ne wii loola newul ci aw jàng. Bi sëñ Moor nelawee, sëñ Tuubaa doonu daara ja, njàng may wéy. Fa baqee cheikhu fil wasifati sannatan wa ziyaadatan. Sëñ Tuubaa continue njàng ma ak njàngale ma, daara ji gën a dolliku ba am bis nag sëñ Tuubaa tàmbalee wane beneen formule ak beneen aspect, di wax ni lii da baax na lool waaye am na lu ko gën, ndax fexe ba bu ñuy dee nga yëg ko dey bokk ci ndey laa ko gën. Ba am bis nag sëñ Tuubaa daal di wane boppam. Aw tamxarit, aw diggi, aw gàmmo, rakki gàmmo, rakkaati gàmmo, maamu koor, ndeyu koor, baraxlu koor. Sëñ Tuubaa xëy woote ñépp ña fa doon jàng si, mun bis ni ki tey ku fi jàng taxoon a jóg andi woon laxasal wuti ku la jàngali. Képp koo xam ne kii da ngaa bëgg a yegg ci yàlla dikkal nu dem. Sunu borom nee na naa leen wax ni maay buntub yàlla bi, ku ma teggi doo wéy, maa leen man maa man seytaane, làqu leen ci man ka ma rawale leen. Ku bëgg mucc, ku bëgg a mucc àdduna ak alaaxira tabbil ci sama biir.
Cey cey.
Xam nga amarani rabbi la Sëriñ Tubaa wax, yàllaa ma digal. Xam nga daa yéen illaahi yomb na, waaye bi isnihi moo jafe. Sëñ Tubaa dafa wax ni amarani rabbi bi an usarriha bi anni malazun wa himman wa mafzaun fa man araada al xayra fii kiltayi daarayni fal yalus bi. Yàlla nee na naa leen xamal ne maay rawtuwaay bi, maay jàllukaay bi, maay wéeruwaay bi. Ku bëgg a mucc àdduna ak alaaxira kay tabbi ci sama biir, kay jébbalu. Daal di woote ci buntub faidatun li kulli mustafidin min baabi tarbiyati, ci buntub jaayante ak jëndante ak jébbalu.
Alhamdulillahi rabbil
Bi mu waxee loolu nit ñi daal di tàmbalee am xel yaar, waaye ñu gis ni ba ñu ko xamee bisub tey jii mus leen a wax ay caaxaan, moo leen gën a ragal yàlla fuuf, gën leen a xam yàlla fuuf, ëpp leen xam-xam fuuf, gën leen a sàmm fuuf, gën leen a maandu fuuf. Kon nag bu wootee lii, ñee ñoom dañoo am na ñooñ dañoo fëgg seeni daal keroog dem. Am ñooñ wax ni waxam ji nañ ko jàpp yedda, ñoo xam ni desandi nañ fa di ko bàyyi xel. Loolee ba mu ko waxee rek ñuy dem ba ca 20 fani koor yi rek Seex Ibra Faal dal di ñëw.
alamin.